Ngeen wax li FMI wax tey, ngeen delluwaat ci. FMI ñëw na Sénégal, def seen enquête, waxtaan ak nguuru Sénégal, ñu jox leen ay documents, ñu confirmer lépp lu président Ousmane Sonko waxoon, ñu confirmer ko. Maanaam wax li Macky Sall wax démb, FMI jël na ko sànni ci àll ba.
Macky benn.
Sonko, Sonko.
Waaw, foofu mat na. Abdou Dia, merci beaucoup, sa vote am na solo.
Ok, merci.
Sa vote am na solo, merci beaucoup. Sonko 10 voix, Macky benn. Macky maanaam wan ci 10. Sonko 10 voix, Macky benn.
Sonko.
Waaw, Sonko rek. Sa vote am na solo, sànni woo sa carte ci zéro. Sonko 11 voix, Macky benn. Sonko 11 voix, Macky benn. Na vote yi biir waay. Ça va.
Sonko.
Ah, kon boobu neex na, sa vote, sa sànni woo sa carte ci zéro.
Waaw.
Boobu neex na. Yéen a ko déggandoo. Sonko ñaata voix? Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Sonko ñaata? Bindal leen ma ci commentaire yi, Sonko si ñaata voix la toll.
Sonko.
Njaay Sonko, waaw. Ak Njaay mi 13 voix, Macky ba tey benn. Sànni woo leen seen carte daal, juumoo leen de. Sonko 13 voix, Macky benn. Caatu yaay, merci beaucoup, càppal lépp. Sonko 13 voix, Macky Sall benn, na vote yi biir. Sonko 13 voix, Macky benn. Xanaa Macky moom amul ay mbokk fii. Sonko am na yenn yoo xamante ne bu ko yaram nangoo sax xel waru koo nangoo. Sonko 13 voix, Macky benn. Lan la BDF lan la 14, non, je pense que 13 voix. Moussa.
Daa mel ni Sonko.
Moussa, Sonko wala Ndafa?
Sonko.
Waaw, kon neex na mi 14. Sonko 14 voix, Macky benn ba tey. Sonko 14, Macky ngi ca benn. Ndoy.
Ñooñu jaruñu yéeg quoi.
Ndoy, Sonko wala Ndafa?
Ñooñu jaruñu yéeg boo gisee tur yi. Non, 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 man waruma woon yéeg sax, bàyyi ma commentaire suuf rek.
Non, da ngay wax ci kaw rek, xam nga ne lay bañ gars yi naan dañoo sàcc, xam nga dañ cee gaaw.
Waaw, ban sax non, lii du combat, du combat. Waa Sonko, Sonko, Sonko.
Comme mat na. Sonko 15 voix, Macky ba tey ci benn. Sonko 15 voix ba tey, Macky ci benn de. Du yoon. Combat la wala du combat? Sonko 15 voix, Macky benn. Gaaw leen, sondage yi dafa war a biir waay. Sonko 15 voix. Ndoy bu Sonko, si Sonko non. Iso, je pense 15 la, yemaguñu 16, non. Sonko 15 voix, Macky benn. Élection législative yi, gaa yi yéeg leen, tel leen wane seen bopp ñi votel Pastef. Gaaw leen ngeen yéeg. Ñi demee ñu bot ñu nekkee boor bee nag moom seen vote à tout moment moom du compter parce que tëddeew ma njaaxaanaay, dama leen koy teel. Ay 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 ay, Sonko 15 voix, si je me trompe pas, Macky benn. Sonko 15 voix, Macky benn. Ñu tudd sax Gora, sa connexion bi baaxul de Gora. Ciao Jengan Senghor. Sonko 15 voix, Macky benn. Gora, xam wàccale ba sa connexion bi baax waay. Sonko 15 voix, Macky benn. Attends, je suis en train de faire le live. Sonko 15 voix, Macky benn.
Waa Diouf, ñu ngi lay déglu ci sondage yi.
Direct DG AGR bi moom laa woteel rek, daanaka mooy Sonko.
Waaw, kon mat na. Mat na, merci Waaw, merci beaucoup.
Sonko benn ah.
Sànni woo sa carte waa Diouf. Voilà, Sonko 16 voix ba tey, Macky benn. Sonko 16 voix, Macky benn ba tey. Ba ñu ne benn ba tey ñaaraatul. Waa Leuz.
Naka mu?
Ça va, alhamdulilah Leuz.
Yow kay Macky Sall ak yaaw jaal nga waroon teg, mais Sonko daa diis ci gan gi.
Non, nañ def loolu rek, comme que Sonko moom moo nekk figurant bi. Nañ def loolu rek instant bii nii. Ñu xool fu gars yi toll. Sonko ak Ndafa daal, tànn leen benn rek.
Ma wotal naa Ana dee na Ana.
Ku
Ana moom xam nga ko, suñ jabar ji.
Kii kooku?
Ana ay Sonko di jabaru Sonko.
Ah, Ana non fero ñooñu nekkuñu fii, ñun Seydina Ousmane Sonko.
Waaw, kon nag jëlal, kon nag Sonko.
Waa neex na, sa vote am na njëriñ, sànni woo ko Leuz. Sonko 17, Macky benn. Waaw, Mouhamed Badji, Sonko 17, maame man ngay wax yaa mun dul baal na xaar. Sonko 17, Macky benn.
Macky laa votel, Macky laa votel, Macky.
Waaw, muy ñaar ci yéen ba tey, 17-0. Muy ñaar ci yéen. Sonko 17, Macky ñaar. Sonko 17 voix, Macky 2 voix. Sonko.
Seydina Ousmane mu sell mi.
Waaw, sandi woo ko de, juumo.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Sonko 18, Macky ñaar. Seydina Ousmane Sonko 18 voix, Macky 2 voix.
Mu sell mi, waaw, yaroon fi njaboot gi ci kër gi rek, waral leen a wote waale.
Barke Rasulullah.
Ndax mën naa nekk.
Mën naa nekk kay. Na voix yi bëri rek.
Waaw, kon de bindal foofu sama yaay doom jeeg.
Comme que boru 900 000 yi. Famille bi yëpp ci bokk moom, vote bi moom famille bi yëpp ci bokk.
Bu leen yëpp.
Waaw, d'accord, inchallah.
Mu sell mi, jaajëf, kontaan nan.
Merci beaucoup. Sonko 18 voix. Su ma juumul ngeen, su ma juumee ngeen rectifier ma. Macky Sall ba tey ci ñaar la yam. Xanaa amul ay mbokk. Maa ngi jégalu métier bien. Mohamed, non, on est ensemble, yéen samay mag ngeen.
Allo.
Oui, ma sœur Fatou.
Waaw, ma sœur. Mu sell mi rek.
Mu sell mi rek.
Sama waa kër yëpp, mu sell mi rek.
Kon Fatou, da nga ne allo, ma capp sama loxo bi ci déconnexion wala la waa di loon waaj di la waaj a wàccee.
Wàcce ndax lan?
Bañ nga yegg ca ndafa ga.
Yàlla tere. Tur ba sax duma ci jaar, man daal mu sell mi rek. Keneen ki nag nañ ko bàyyi noonu rek. Woote lu ma benn ndafa man.
Merci beaucoup.
Ok, bye.
Merci beaucoup, merci.
Bye.
Sonko 19 voix, Ndafa ñaari voix. Sonko 19 voix, Ndafa ñaari voix. Sonko 19 voix, Macky ñaari voix. Sonko en 20 la, ok. Sonko, s'il vous plaît nag, xoolal bu leen ma jaxas. Par exemple vote yi da ngeen may waxal kii bi normal parce que c'est très important.
Ça, Ça.
Comment tu vas? Tu viens de finir?
Oui.
Ta journée, ça s'est bien passé? Ok.
Tu m'as dit je dois aller acheter tacos?
Oui, j'ai envie de manger du tacos.
Ok.
D'accord, attends. Sonko bu ay, s'il vous plaît nag, bu leen ma juumloo ci kii bi, jàpp leen ci rek parce que c'est très important. Voix bi da leen ko def normal, normal ngeen bindee ko normal. Bu fekkee man juum naa, s'il le faut sama ut fu may noté. Pour man, Sonko 19 voix, Macky 2 voix. Sonko 19 voix, Macky 2 voix. Gora, sànq ba tey yaa ngi def sa demande, mais apparemment dafa mel ni sa connexion bi normalul. Allez, sondage yi na biir, na biir, na biir, na biir, na biir. Sonko, Seydina Ousmane Sonko 19 voix, Macky 2 voix.
Seydina Ousmane Sonko 19 voix en 20 la, ok, 20. Macky 2 voix.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa booy, ziar naa la.
Ça va, alhamdulilah.
Mais lii du combat de, wax dëgg Yàlla, Macky ak Sonko du combat nag. Yow itam yaa booy nag, dimbali ñu ngir Yàlla.
Kon baax na. Kon baax na, merci beaucoup.
Xam nga ne ko Aïssa Camara, junne Aïssa Camara yi ngi Taxawu Sénégal di ko xaar.
Merci beaucoup, sa sondage bi am na solo. Ibrahima Badji, merci beaucoup, c'est gentil, merci. Alors Sonko 22 voix, Macky benn. Seydina Ousmane Sonko 22 voix, Macky benn. Ah non, Macky 2 voix, dama juum. Macky 2 voix. Ouzin kat, Ouzin, ñu ngi lay fi loo nekk.
Ah, ça va, Betty bu Sonko, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi ziar bu baax. Ah, li sëriñ bi wax rek fi mujjee yéene lii moom du combat.
Du combat.
Du combat de, waaw, du combat moom. Waaw, fi moom mu sell mi rek, Seydina Ousmane mu sell mi rek moo fi ne.
Neex na, merci beaucoup.
Mim réew moo ko moom, réew mi moom mooy kii ko moom. Noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la, merci beaucoup. Sonko 23 voix, Macky 2 voix. Sonko 23 voix, Macky 2 voix. Waa Cheikh.
Oui, ça va.
Ça va, alhamdulilah. Sonko wala Ndafa? Diop, maa ngi lay ziar. Sonko wala Ndafa? Alors xaama jël keneen parce que demande yi dafa commencé bëri. Sonko 23 voix, Seck bàyyi lu sàcc voix. Sonko 23 voix, Macky ñaari voix, 2 voix. Fatou, Fatou.
Betty, na nga def?
Je vais bien, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah. Betty, yow noo mën a rafetee di ànd ak Sonko? Yow ta rafetaay bi, bàyyi Sonko nga ñëw ànd ak Macky. Yow Macky ngay nuroon tukulóor ngay.
Ndafa de su ma naree ànd ak moom, def leen ma cere di ma dank tam xarit di ma lekk. Ah, ñok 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 ñok, neex ngeen nag, bul yàq sama sondage waaye faatu naa, mere naa la torop, mere naa la torop, faatu naa, mere naa la torop. Ndafa yow seetloo ñi ànd ak ñi nekk ak ñi ànd ak Ndafa ñëpp dañoo kuusu kaasa. Seetloo loolu yow, seen kanam ñoom dañuy mer rek, dañuy mer rek, daray kontaan amuñu ko. Ñoom seen xol bi day tàng, mu ñuy refléter seen kanam gi. Xam nga ni ànd ak Seydina Ousmane Sonko ñun ñoo tax ñuy ànd ak leer waay, fu ñu toll suñu xol bi day féex. Dañuy mer midi midi 30 ma kontaan loo ñu bàyyi li ngay def nag. Fatou naa, mere naa la de. Dallas, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, sister.
Yaa ngi am jàmm?
Ah, sant Yàlla ba wér kay.
Alhamdulilah. Ak Ndafa wala Sonko?
Ndafa xuuru Ndafa.
Un peu de respect nag de.
Waaw, baal ma nag. Ndafa mooy kan?
Ndafa wala Sonko?
Waaw, borom réew mi xam nañ ko moom réew mi. Sonko mooy Jomaay.
Kon mat na.
Nañu focus pour le 20, le 17, incha allah.
Incha allah rabi, merci beaucoup, kontaan naa trop.
Nekk ci jàmm aussi.
Merci beaucoup. Sonko 24 voix, Macky 2 voix ba tey. Fatou naa yow, Fatou naa, mel naa trop yow. Sonko 24 voix, Macky 2 voix. Képp ku yéeg nag, avec beaucoup de respect nag, bugguma fi saaga, bugguma fi wax wax bu déplacé wu. Ñaar nit ñu fi tudd ñëpp ay kilifa lañ malgré tout. Voilà. Thiam, ñu ngi lay déglu bu baax. Thiam bu yii, Thiam bu kan?
Bu kan? Thiam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Thiam, koy votel? Ndafa wala Dallas? Merci beaucoup. Ndafa wala Ousmane Sonko?
Caam lan te jarul laajte.
Non, waxal rek, waxal rek gaaw, parce que demande yi ñu bëri.
Wax na
Dallas, merci beaucoup. Thiam, waxal gaaw, dañ lay wàccee de.
Fi tudd Sonko, femme bu fi génn léegi wax na la dëgg de.
Non, yéen xam nga lan la, xam nga la mooy seen problème.
Femme bi si génn léegi wax na dëgg de.
Yéen maanaam Droit au but. Boo leen seetloo, ñii di votel Seydina Ousmane Sonko, non, xaaral rek, ñii di votel Seydina Ousmane Sonko ñëpp droit au but, dañuy yéeg ne Sonko pare ci, amuñu lu ñu wax ak Ndafa.
Kanam bi xam nga ni yow waroo ànd ak Sonko.
Mais yéen ñi nga xamante ne da ngeen a faral Ndafa, da ngeen compliqué. Bu leen argumenté, temps amul, parce que demande yi dafa bëri. Da nga naan Ndafa wala Sonko.
Non, déedéet, bul wax ndax nag, bul wax ndax nag.
Waa léegi amul problème, Macky wala Sonko.
Sonko waxal tur Waxal tur bu
Yow xaaral, Thiam, sa vote compté wul, ndax yow débat nga bëgg tam duma la ko may. Sa vote compté wul. Vote yi da xaw ma lan, appel yi dañoo commencé di bëri léegi. Yéen vote yi, ku yéeg da ngay wax Macky Sall wala nga wax Seydina Ousmane Sonko. Ñaar yooyu ngay def. Merci beaucoup Bibicha. Macky Sall ngay wax wala Ousmane Sonko, pour ñu jàll jël ñeneen yeneen demande yi dafa bëri. Ji jili, ça va? Ñu ngi lay ziar.
Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Macky wala Sonko?
Sonko Ousmane.
Merci beaucoup, sa vote am na njëriñ. Ousmane Sonko am na 26 voix, 26 voix. Macky deux voix. Deux voix laay wax, parce que tey jii deux voix, xanaa xamul boo leen yéegee di wax sans autant ngeen wax ci tur bi, du ma compter voix bi. Deux voix yi laay wax.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Merci beaucoup Bibicha.
Ñun Sonko rek, Sonko ah.
Merci beaucoup, c'est gentil. Sonko 27 voix, Macky 2 voix. Sonko 27 voix, Macky 2 voix. Yow Sall, yow mii di saaga, franchement parler, seen niveau boobu dépassé naa ko, ndax sama yaay bu kattaatee rek muy 1-1, dépassé naa niveau bi ngay dugg noonu. Aspetta. Sondage yi, Macky 20 28 voix su na ay stafurlaay stafurlaay. Ousmane Sonko vingt naam.
Ci loo ne?
Sant muñ ak moytu.
Ousmane Sonko, mais li ma lay wax mooy nga baal ma tuuti rek. Xoolal ca kaw ca kanam rek, bul gestu, bul gestu, affaire yi focus la, bul gestu, gis nga, bul wax ak bojo bojo.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba, ca kaw ca kanam, gis nga Sonko ñi koy bañ dañuy xëy di gën a dee, dañuy xëy di am goitre rek, dañuy gën a faatu rek, lu leer laa lay wax.
Dëgg la, merci beaucoup.
Yow focusal rek, focus rek. Nafa man affaire ndafa bu ma ko sax mënu ma ko sax génne sama gémmiñ gi, ça va quoi.
Waaw frère, merci beaucoup, kàddu yi rafet na trop. Ñii def demande yi dañoo bëri moo tax. Sondage yi rek, Macky Sall wala Sonko, Macky wala Sonko. Pour l'instant Macky deux voix la am, Seydina Ousmane Sonko mu ngi ci 29 voix. Rasoul.
Allo.
Waa Rasoul.
Oui. Waaw, maa ngi lay dégg.
Macky Sall wala Sonko?
Data yaayu ak yow.
Ak sa Waaw, merci beaucoup, kàddu yi rafet na trop.
Ma koy suivre.
Ñaani amin, merci beaucoup. Nañ jàll ci keneen. Ñaani nangu na. Macky Sall deux voix, Seydina Ousmane Sonko 29 voix. Macky Sall deux voix, Seydina Ousmane Sonko 29 voix. Youssou, ñu ngi lay ziar. Youssou. Youssou, daa mel ni sa connexion bi demul de. Youssouf. Connexion bi demul. Fallou.
Waaye.
Ñu ngi lay ziar.
Macky, Macky à vie.
Waaw, kon mat na. Macky Sall trois fois, nee naa trois fois sax.
Mais yow caga ndeyam nga yow sa
Trois voix, Seydina Ousmane Sonko 29 voix. Macky Sall trois voix, Seydina Ousmane Sonko 29 voix. Yéen Macky si, yéen sauvage ngeen, sauvage. Zéro tubaabe, sauvage. Maimouna.
Oui chérie.
Ça va?
Comment tu vas?
Je vais bien. Ça va, alhamdoulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant muñ ak moytu.
Ok, Ousmane Sonko.
Merci beaucoup, sa vote am na njëriñ.
Ousmane Sonko la, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup ma chérie. Du courage.
Merci.
Merci.
Macky si yéen sauvage ngeen de, yéen la moo tax tubaabe woo leen ñëw Macky wala li ngeen jël seen temps nii di saaga nii, doo leen yéeg ne Macky yéegal niveau bi sax tuuti, mais non, da ngeen sauvage te wër na ma ne reeragoo leen, lekkoo leen, naanoo leen, ngeen ñëw fii di saaga di insulter. Yéen sauvage ngeen, tubaabe leen tuuti. Oh, li ba jàmm la. Ah, Ousmane Sonko 30 voix ba tey Macky ngi maanaam li ngeen di yéeg di saaga doo leen ko votel ba tey ci deux la yam, ñaari responsable ñoo fi yéeg wax. Eva, Eva.
Betty. Allo, oui.
Eva, maa ngi lay déglu.
Ça va bien?
Ça va, je vais bien. D'accord, d'accord.
Seydina Ousmane Sonko 100%. Seydina Ousmane Sonko 100%. Maa ngi wàcc.
Merci beaucoup, merci, bisous. Sa Seydina Ousmane Sonko ba tey am fayda, dañuy ñëw wax fu la wax fayda wàcc. Voilà, Kapi nga ma jël la Kapi, gisuma sa demande. Kapi, ok. Seydina Ousmane Sonko wala Macky? Seydina Ousmane Sonko mu ngi ci 31 voix, Macky Sall mu ngi ci 2 voix. Sifa yi sax labba yi labbali yi labbali métti na torop, labbali yi métti na. Cissé. Cissé traiteur, ñu ngi lay déglu. Fatou.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar.
Di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram.
Ça va, alhamdulilah maman.
Kontaan si yow rek, maa ngi ci Ousmane.
Merci beaucoup, maa la gën a kontaan. Merci beaucoup.
Kontaan naa, ma ne buy faale saagakat yi, yow doxal defal lu ngay def rek. Yow doxal defal lu ngay def rek.
Macky 3 voix, Seydina Ousmane Sonko 32 voix. Macky. Non, je l'ai pas, hein. Je pense que c'est là-bas. Non, c'est là-bas. Macky 32, ah, Seydina Ousmane Sonko 32 voix, Macky 3 voix.
Allo, oui.
Waa Lay.
Non, man Macky laa, Macky, Macky.
D'accord, d'accord, merci beaucoup. Macky 4 voix, Seydina Ousmane Sonko 32 voix. Macky 4 voix, Seydina Ousmane Sonko 32 voix.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku si yow.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi ni ci jàmm rek.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, alhamdulilah. Ma ni saagakat yi bu leen faale.
Daayu ma leen xel.
Ku fonk sa yaay mooma doo saaga yaay jàmm laa yaakaar rek.
Surtout ça, surtout ça.
Ok, amal jàmm rek, ñun moom ñu ngi ci Sonko rek 100% incha allah.
D'accord, merci beaucoup, merci beaucoup.
Ok.
Sonko 30, non, Sonko 34 voix, xaaral ma bind ko. 34 voix, Macky Sall 4 voix. Sonko 34 voix, Macky 4 voix. Sonko 34 voix, Macky. Babacar Touré, comment tu vas?
Oui, ça va, alhamdulillah.
Ça va, alhamdulillah.
Ñun ñu ngi ci Sonko, ah, Sonko, Sonko.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Sa vote bi am na njëriñ, merci.
Sonko 35 voix, Macky Sall ba tey mu ngi ci ñeent. Boo nee benn, ñaar, ñett, ci ñeent bi ngay yem. 35 voix, Macky Sall 4 voix. Seydina Ousmane Sonko 35 voix, Macky Sall 4 voix. Ana ay mbokkam? Ay ay ay. Neexu ci xool nag. Kappe kappe, maa lay jël sànq ba tey, mais sa connexion bi normalul te demande yi dañoo bëri. Seydina Ousmane Sonko 35 voix, Macky Sall 4 voix.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na si noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah ok, ñun nag ñu ngi ci Ousmane Sonko.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 36 voix ba tey, Macky Sall 4 voix. Seydina Ousmane Sonko 36 voix, Macky Sall 4 voix. 36, 36, 30, ñett ak 6. Seydina Ousmane Sonko 36 voix, Macky 4 voix.
Allo.
Allo, oui.
Oui, soxna, ça va, na ngeen def?
Ñu ngi ça va, alhamdulilah.
Bàyyi nag ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñu ne ñoo ngi ci Sonko rek, incha Allah.
D'accord, merci beaucoup. Sa
Te may wax, may préféré di wax rek, na gaa yi dem jëli ñi xañoon ñu jël seen carte, nañ dem jëli ko. Na gaa yi dem jëli carte yi.
Jëli seen carte
Boo Sonko la rek te yoroo carte moom daanaka du jëriñ lu bëri. Na gaa yi dem jëli seen carte, ñi ñu ko xañoon nañ dem ñu jëli ko, nañ ko jëli.
Dëgg la.
Ngeen di ko ci boole quoi. Ok, jaajëf, nekk leen ci jàmm.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ok.
Message bu mu passé tamit, c'est très important. Dem leen ngeen récupérer seen carte électeur yi, waajal le 17 novembre, incha Allah rabi. Waaw, ñu làbbaliwaat. Ba tey Seydina Ousmane Sonko 37 voix, Macky Sall bu leen ko fàtte, jàpp leen, yomb naa jàpp, 4 voix. Macky 4 voix, c'est Macky Sall 4 voix, Seydina Ousmane Sonko 37 voix.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Nabi.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, di rafetlu liggéey bi. Di la ñaanal jàmm quoi, waaye ñun Seydina Ousmane Sonko la ne woon tey, incha Allah.
Merci beaucoup Nabou, merci beaucoup. Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 38 voix, Macky Sall 4 voix. Seydina Ousmane Sonko 38 voix, Macky Sall 4 voix.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ah, dama bëgg a voté waale sama jabar de, mën naa nekk?
Mën naa nekk kay, ñaar yëpp la ñuy jël, comme que boru 900 000 bi famille yëpp ay fay kay, vote yi kay ñëpp ay voté.
Kon voté naa, voté sama jabar.
Waaw, koo voté?
Ah, su may voté ku dugg sell ki.
Waaw, comme neex na, merci beaucoup.
Ok, ciao.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 40 voix, Macky Sall 4 voix. Ay ay, fan laa jëlaate? Xaaral ma jëlee ci suuf. Seydina Ousmane Sonko 40 voix, Macky 4 voix. 4 voix ci Macky, 4 bëri na de, macha Allah. Mbaye Diaw, ça va?
Allo, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Man sell gi rek.
Ku sell ki, waaw, sa vote am na njëriñ, sànnoo sa carte ba récupéré nga sa carte électeur?
Waaw, récupéré naa ko, waaw.
D'accord, nañu waajal le 17, incha Allah. Merci beaucoup.
Ciao.
Ciao. Seydina Ousmane Sonko 41 voix, Macky Sall ba tey ci 4, maanaam ci 41 yi, ci 40. Bàyyi ma neutre, xaamu continuer vote yi. Eli Choco? J'ai pas compris. Il y a une dent qui bouge.
Metti.
Ah, princesse.
Ci loolu.
Ça va, sant Yàlla, yaa ngi ci jàmm?
Yokkal carte yi, def ko 5.
Merci. Koy voté?
Macky xanaa.
Macky ngay voté?
Yow xam nga loolu sax, xam nga ni sama demande bi carte bee ma metti nii de, moo tax. Xam nga yow kokkali waate moo la neex en fait. Carte live bi di kokkali.
Yaa ngi voté ku ñàkk jom.
Waaw, Yàlla baax na ba tey bëgg naa.
Waaw, baax na ba tey muy 5 ci yéen.
Waaw, xam nga.
Macky Sall 5 voix, Seydina Ousmane Sonko 41 voix. Macky Sall 5 voix, c'est dama leen koy teel a wax, tëddee ma njaaxaanaay. Tëddee ma njaaxaanaay, yéen wax leen tur bi rek. Macky Sall 5 voix, Seydina Ousmane Sonko 41 voix. Macky 5, ah, bind ko 5 yi rek, Yàlla baax na. Macky 5, Seydina Ousmane Sonko 41 voix. Ñii di bind moi Macky, moi Macky, jaru ngeen koy bind ci commentaire, da ngeen def seen demande pour mu wax ay voix am compté. Mu ngi ci 5, juróom, yenn, ñaar, ñett, yent, juróom, fukk, juróom. Falayam ñun ñu ngi ci 41. Nu mu tudd sax? Si c'est bàyyi sa connexion bi dafa mel ne baaxul, defaatal sa demande. Eli Macky Sall 5 voix, Seydina Ousmane Sonko 41 voix.
Waaw, allo.
Tapote leen nag, tapote leen écran bi.
Allo, man je vote pour le gars du programme Sénégal émergent boo xam ne moo fi taxaw ba léegi te projet am la ñuy financé ba 2026. Man du ma voter projet boo xam ne c'est juste virtuel. Banque mondiale ak FMI nee nañ ñoom programme Sénégal émergent la ñuy financé. Kon yéen seen projet, seen baobab bi ngeen bind, da ngeen koy ranger, da ngeen juste def buzz ak folklore ak jéem a xool noo leen di amaduwee Sénégalais yi. Man je vote pour du concret, je vote utile, je vote pour le Sénégal émergent boo xam ne horizon 2035 la woon. Amadou Ba bëggoon ko indi 2030, yéen ngeen yóbbu ko 2050. C'est incertitude, amoo leen financement, amoo leen kenn koo leen gis, waxoo leen nan ngeen di projeté par rapport ak benn financement si li ngeen wax. Dem jël ay livres illustré yi, dem jël ay photo Dubaï, teg ay illustration di léebal Sénégalais solution ba projet Baobab. Franchement, c'est décevant quoi, c'est vraiment décevant pour le Sénégal. Mais nag le 17 moom, incha Allah, lépp dina leer. Man je suis apériste pure souche, mais je vote Barthélémy Dias parce que damay sanctionné et que man dinaa dugg, dinaa battre campagne.
El.
Waaw.
Grand tour bi nga fi def yëpp, koy voté?
Man je vote pour son excellence Macky Sall. Sall.
Waaye léegi loolu rek laa doon laaj kay, muy six voix ci moom lay argumenté. Macky six, ah, yéen Macky si bëri ngeen argument. Bu leen argumenté. So li ngeen wax nii, ñun ñëpp kenn laaju, ñun kenn laaju leen ko. Bu leen argumenté parce que ñun mënoo leen wax lu dugg suñu nopp bi. Ah, yéen am ngeen sens ba ma tànnee Ndafa waay, ba ma tànnee Seydina Ousmane Sonko. Su ma fi tegoon Ndafa, teg fi yaawu jaal, loo leen di wax? Ah, Macky 6 voix, Seydina Ousmane Sonko 41 voix. Bëgg ngeen argument trop waay ak développé. Ah, chaque jour mesure, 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 mais ni mesure ba tey ñawu leen. May leen ñu jàmm. Momo, ñu ngi lay ziar waay. Momo, ñu ngi lay ziar. Momo, Momo, da ngaa yéeg pour toog waxtaan wala? Sonko 41 voix, Macky Sall 6. Waat dinaa la ko seen léegi ci WhatsApp bi. Fàtte ma la def. Sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Waaw, siyaar na la.
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax. Macky wala Sonko?
Waaw, jarul guddal de, ku sell ki rek. Waaye ban Macky bu ma ko waxaat de, Sonko.
Ay jégal frère.
Soxna si, yaa ngi may bëgg a dépassé de. Yaa ngi may dépassé de.
Ay jégalu, merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 42 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 42 voix, Macky 6 voix. Ama jël ci suuf waay. Seydina Ousmane Sonko 42 voix, Macky 6 voix.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, naka moom?
Ça va, Seck, yaa ngi ci jàmm?
Ah, ñu si jàmm, sant Yàlla. Ma ne.
Waaw.
Ñi suñu waa kër 10 leen 10 ñëpp Sonko la ñu wooteel, konteel 10.
Garaaw day bëri de, frère.
Non, jëlal 10.
Fi 10 day bëri, garaaw. Am jël benn rek, dégg
nga. Am na solo, waaw, thank you.
Merci beaucoup Seck, merci beaucoup. 43 voix, Macky ba tey mu ngi ci 6, maanaam ñett ak ñett muy 6. Allo.
Oui, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Koy votel?
Ak Sonko.
Merci beaucoup Aliou, sa vote am na njëriñ. Sànni woo sa carte ba récupéré nga sa carte électeur?
Yàgg na.
Ah, kon mot na, ñu xaar le 17 incha Allah. Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 44 voix, Macky Sall 6 voix. Momo, waa sànq sa connexion bi baaxuloo moo tax ma jëlaat la.
Waaw soxna si, ñu ngi ziare.
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi dellu ziar ba.
Waaw, ñun de ku sell gi rek la ñuy wotal, moom la ñuy topp.
Ba récupéré nga sa carte électeur?
Bu yàgg.
D'accord, mat na sëkk. Merci beaucoup, sa vote am na njëriñ. Seydina Ousmane Sonko 45 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 45, Macky Sall 6 6. Waaw, ana Macky si tamit dañuy mer quoi, taxaw dañuy foo ah. Samba.
Waaw, salaamaaleykum.
Ça va, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Koy votel, Seydina Ousmane Sonko wala Macky?
Mu sell mi rek kay.
Mu sell mi kon. Mu sell mi 46 voix ba tey, Macky ngi ci 6 6 6 6 voix, maanaam rawee nañ leen 40 voix, maanaam Seydina Ousmane Sonko rawagum na leen 40 voix. MB Macky Adama.
Waaye maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Amay dégg sama réseau bi.
Maa lay dégg, maa lay dégg bu baax.
Sama réseau bi, maa ngi lay ziar.
Ça va, alhamdulilah, maa ngi ziar.
Delloo ziar bu baax a baax. Allo.
Allo, oui. Koy votel?
Nga ne koy laaj ku ñuy woteel.
Waaw.
Ah, xam naa de, xam naa leen de, am na ñoo xamante ne dinañ yàgg voté appel vidéo bu soobee Yàlla. Incha Allahu rabbi. Am na ñoo xamante ne si appel vidéo la ñuy yem te dinañ ci yàgg woote. Ñun Seydina Ousmane rek la ñuy topp, topp ñu keneen ku dul moom.
Merci beaucoup MB.
Moom kese.
Merci beaucoup. Ba récupéré nga sa carte électeur rek.
Waa appel ñoo jàpp sama réseau bi quoi.
Jàpp ñu ko de, yow yaa amul réseau nag. Seydina Ousmane Sonko 47 voix, Macky Sall 6 6 voix. Alhamdulilah.
Dama dégg nga ni koy dangay xool ba xam.
Ousmane Sonko 48 voix, Macky Sall mu ngi ci 6 ba tey. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaam.
Damay jàll benn message ba pare bala maa dugg quoi, di joxe samay vote. Macky Sall ne na ko mu bàyyi WhatsApp bi. Mu sell mi, mu sell mi, mu sell mi.
Mu sell mi ngay voté.
Mu sell mi la ñuy wooteel.
D'accord, mat na, merci beaucoup, sa vote am na njëriñ.
Nekkal ci jàmm.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 49 voix, Macky Sall 6 ba tey. Waaw, Sénégal ñun ñaata ab du 18 millions d'habitants. Voilà, 6 yi rek. 6 yi moom. Ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va bien.
Seydina Ousmane mu sell mi.
Moom ngay voté.
Waaw, incha Allah.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Seydina Ousmane Sonko 50 voix, Macky 6. Seydina Ousmane Sonko 50, Macky 6. Mame John. Allo.
Allo, oui.
Waaw, Mame John, ñu ngi lay déglu.
Ah, ki ma woon Kër Massar woo ma akapes Ousmane Sonko mu sel mi, kooku rek la ñuy topp.
Kooku rek la ñuy topp, ok.
Moom rek la ñuy topp, borom akapes, borom Kër Massar.
D'accord, merci beaucoup.
Jaajëf, amal jàmm.
Merci. Seydina Ousmane Sonko 51 voix, Macky 6. Seydina Ousmane Sonko 51, Macky 6.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Buya.
Waaw, dama laa dégg sànq nga ne tëdde woo njaaxaanaay, dama bëgg nga pour tey rek nga tëddee njaaxaanaay pour tey rek, comprendre na?
Non, man ba tey maa ngi nii toog de, maa ngi def bind normal. Ku wax Seydina Ousmane Sonko ma compté, ku wax Macky ma compté.
Mais nag Njaaxaanaay.
ku wax Macky tamit day ko wax. Wax non, damaa dégg sànq ngeen tëddee woo njaaxaanaay, mais tëddal njaaxaanaay pour tay rek, pour tay.
Non, xam nga la laa doon nangu ñi nga xamante ne dañuy yéeg fii di genre jéem a dépassé, loolu laa ma ne tëddeewu ma njaaxaanaay ci côté boobu, du ma ko sax nangu.
Non, damaa man Sonko laay voter, waaye ku voter Macky tamit bu ñëwee ah nee ko merci comme ni ngay waxee waa Sonko yi jërëjëf.
Non, mais man t'inquiète, de toute façon noonu laay demee de.
D'accord nga.
D'accord naa.
Léegi tamit damaa bëgg tamit nga changer affaire yi. Bu ñaari Sonko ñëwee nga bind un, bu benn Macky ñëwee nga bind un léegi, comprendre.
Ma bindal seen benn voix compté pour deux voix.
Waa kay.
Deux voix compté pour benn voix, non, day yomb.
Defal leen ko noonu ñi maanaam ñu dab.
Daa mujjee métti de 52 voix ba 6 voix métti na de.
Léegi defal noonu léegi bu ñaari Sonko ñëwee.
D'accord, Incha allah, incha allah.
Léegi defal Sonko. Wala xaar ba keneen ñëw nga doogay bind Sonko un.
Bu ya du dem quoi. Ay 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 ay, Moro Ndiaye, dafa mel ni sa connexion normalul de, xaaral ma jël ñeneen parce que demande yi daa bëri.
Pour département yi ñu leen fay nekk quoi.
Ñu ngi lay ziar.
Soxna si, ñu ngi lay ziar. Soxna Betty, ñu ngi ziar bu wér.
Ça va.
Waaw, mais vraiment nag Seydina Ousmane Sonko ak ngóor si du combat, vraiment loolu du combat quoi. Jëlal Adamo wala Diaw Diallo wala keneen sax.
Alors non.
Waaw, c'est Aliou Seye, coordonnateur Pastef à Marbella en Espagne. Waaw, ku sell ki rek, mais mook Macky mi nga xaw a takkaleel, mais waa ji nga xaw a takkaleel xaw na ma métti de.
Ah non, par exemple ñoom instant bii nii dañoo wóolu seen bopp de. Léegi moo tax dama leen di jox jëmm Seydina Ousmane Sonko rek ba tey ñu xool nan lañ leen di.
Non, Seydina Ousmane Sonko dafa ëpp ñoom vraiment, da nga ñaaw jàll wala keneen quoi. Da ngay wax Macky dañu mais éviter di tudd tur Macky waaw, parce que mën nañoo umba léegi de, day xam ne moom day umaatee. Waaw, éviter loolu quoi, del wax ngóor si rek, ngóor si maa la ci moom.
Merci beaucoup, c'est gentil, merci.
Ok, merci.
Waaw, laata.
Salaamaaleykum Betty.
Waaw, maaleykum salaam Moustapha.
Waaye yaa ngi waajal mbàccum gerte gi.
Moo tax ñuy def sondage bi nii, Macky wala Sonko.
Ah, loolu de xanaa mooy Serigne Touba, Touba la dëkk. Man nga naan Macky wala Sonko, man kay xam ne Sonko 1000% la.
Waaw, comme neex na.
Laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim dafa man.
Merci beaucoup Sivoti, merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 53 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 53, Macky 6. Seydina Ousmane Sonko 53 votes, Macky 6 votes. Salif.
Allo, salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Pour man daal Bara Ndiaye nga war a comparer ak Macky Sall. Macky Sall turam sant ci boppam dafay doon loo xamante ne lu métti la ci man. Bu ma ko gisee aéroport fii dinaa ko wax lu gën a grave lu soxna soosu wax, lu ko soxna soosu wax Maroc. Su ma koy tase fi Paris wax ko lu grave, assassin la, loolu laa koy wax, dégg nga. Man de Bara Ndiaye laay voté, moom laay comparé ak Macky, mais pas Sonko, dégg nga.
D'accord, merci beaucoup. Ciao ciao.
Pas Sonko, ok, merci beaucoup.
Seydina Ousmane Sonko 54 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 54, Macky 6 voix. Tapotez leen écran bi s'il vous plaît, tapotez leen écran bi. Mor.
Allo, oui. Oui, Betty, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, mais ku sell ki rek incha allah.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Sama gaay, C'est le moment ngeen dem ngeen récupérer seen carte électeur, ngeen waajal le 17. C'est bien beau ngeen woote ne Sonko, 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 mais tamit neex na trop le 17 bu jotee ku ci nekk jug sangu ba set dem voté ji. C'est très important. Maam Niass, comment tu vas? Ñu ngi lay ziar. Maam Niass. Ñi nga xamante ne voté woon nañ, gis naa ñuy woote waat de, mais man ku woote waat xàmmee naa la, xàmmee naa ni voté nga ba pare du compter. Seydina Ousmane Sonko 54 voix, Macky Sall 6 voix. Macky ngi ci 6 voix, Seydina Ousmane Sonko mu ngi ci 54.
Waaw, ñooy ziar soxna si.
Waaw, man ñoo ngi ziar.
Waaw, Ousmane Sonko ak waa Thiès yëpp.
Merci beaucoup.
Sonko ak waa Thiès yëpp.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 55 voix, Macky 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 55, Macky 6 voix. Seydina Ousmane Sonko am na 55 voix, Macky 6 voix. Waa, ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sonko, Ousmane Sonko.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ousmane Sonko am na 55 voix, Macky 6 voix. Ousmane Sonko 55 voix, Macky 6 voix. Non, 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 man jum naa di. Fan laa jëm ni yéen? Ousmane Sonko am na 55 voix, Macky 6 voix.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waay Sonko waay.
Oh, bulala. Léegi atam. Ah, da ngay ruube. Da ngay ruube. Ah, wàccal. Wàccal, da ngay ruube. Seydina Ousmane Sonko am na 56 voix. Macky Sall 6. Macky Sall 6 voix. Ah, Macky am ay nit yi, ay nitam. Ñu ngi ziar Afrique, Afrique noonu la soo moom. Allo, allo. Seydina Ousmane Sonko am na 56 voix, Macky 6 voix. Bilal soo bëggee voté da ngay yéeg. Waaw Diop.
Allo.
Vote yi ci commentaire yi compté wul.
Ziar naa la.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
100% Ousmane Sonko.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Diop.
De rien.
Seydina Ousmane Sonko 57 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 56 57 voix, Macky 6 voix. Iman looy de.
Bégee.
Ñu ngi lay ziar.
Naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Waa kër Macky moom xanaa dañuy nelaw wala nu mu demee noonu?
Xëy na amuñu connexion.
Duñ ko mas a am ci àdduna de. Électeur sax dootuñ ko am de.
Koy voté?
Ah, loolu kay jërul laaj nag yow it. Touba laa dëkk di.
Dama bëgg ñëpp déggandoo ko rek mu gën a neex.
Touba laa dëkk, Touba. Fi mbàcc mi tàmbalee woon fi laa dëkk.
Fom te sànni jamara ga.
La waaw, laal ñu sëy naa bi rek.
Waaw, d'accord, merci beaucoup Abdou.
Fañ fañ moom nañ ko bàyyi fële rek fa ma caacaa.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 58 voix, Macky 6.
Seydina Ousmane Sonko 56 voix, Macky 6 voix.
Ziar naa la.
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi ziar.
Yéen jàmm baax a baax a baax.
Ça va.
Sant bu wér.
Foo voté?
Waaye kan lay wateel ku du Seydina Ousmane fii ci Brésil. Ah waaw, ñun waa Brésil ñëpp de moom la ñu wateel. Incha Allah ci kàttan suñu borom.
D'accord, merci beaucoup. Ba jëli nga sa carte électeur rek.
Maa ngi ak moom wateeloon moom laa wateeloon moom Diomaye laa wateeloon bee te Seydina Ousmane laay wateel bii.
Incha Allah.
Ci kàttan suñu borom.
Incha Allah.
Ok.
Merci beaucoup.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi ziar. Ça va?
Ñu delloo ziar.
Koy votel?
Waaw, ku sell ki rek.
Ku sell ki, ah.
Waaw.
Ah waaw, kon baax na. 60 voix ci Seydina Ousmane Sonko. Ba tey 6 voix ci Ndafa. 60 voix ci Seydina Ousmane Sonko.
Allo.
Trois voix. Merci beaucoup. Allo, oui.
Allo.
Allo, oui.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, naka foofu ba tàngoor yi ak suuf rek?
Ça va, alhamdulilah. Koy voté?
Ku ma wateel?
Waaw.
Ndax est-ce que dama Sonko laay wateel.
Sonko. Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 60, maa ngi koy wax ci italien sax, 61 voix. Macky Sall 6 voix. Omar, ñu ngi ziar.
Delloo ziar, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Barikàlla.
Koy votel?
Ah non de, est-ce que duma votel xaju Sonko sax, Sonko.
Kon baax na.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 62 voix, Macky 6. Bëri dama yaakaar nit yi dañoo am complexe yéeg. Yàlla baax na, bàyyi ma neutre. Seydina Ousmane Sonko 62 voix, Macky Sall 6 voix. Modou, ñu ngi lay ziar.
Loolu siyaar bu baax a baax.
Koy votel?
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ku baax ku sell ki.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 63 voix, Macky 6. Seydina Ousmane Sonko 63, Macky 6. Seydina Ousmane Sonko 63 voix, Macky 6. Cheikh, ñu ngi lay ziar. Cheikh. Seydina Ousmane Sonko 63 voix, Macky 6 voix. Ablaye Dia, ñu ngi lay ziar.
Waaye delloo naa la ko, lépp jàmm.
Ça va, sant Yàlla bu baax. Koy voté?
Alhamdulilah. Man Sonko lay woteel ak cinq personnes yi.
Yéen cinq.
Ñun cinq ñëw, waaw, ñu ngi nii toog.
Yéen cinq.
Ñoom Sonko 100%, waaw.
Ah. Kon baax na, waaye baa ma jël benn rek, baa ma jël sa bos comme yow yaa woote.
Ah. Waaw, kon baax na, amul problème.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Jaajëf.
Seydina Ousmane Sonko 64 voix, Macky 6 voix. Macky Sall 6 voix, Seydina Ousmane Sonko 64. Karim, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Koy votel?
Ki ngay votel rek laay votel.
Man kenn rek laay topp.
Kenn rek la ñuy topp, muy Sonko.
Waaw, kon baax na, sa vote mat na, yow moom sa vote valable na. Karim, Seydina Ousmane Sonko 65 voix, Macky Sall 6.
Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 65. Ba tey juumuma, bind naa ko, gars yi wax nañ ko, ñëpp ko déggandoo. 6 voix ci Macky.
Mu sell mi, mu sell mi.
Mu sell. Merci beaucoup, sa vote am na njëriñ. Sànni woo sa carte ba récupéré nga sa carte électeur rek.
Bu yàgg.
Kon neex na, merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 66 voix, Macky Sall 6 voix.
Soxna, ziar nañ la.
Waa Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, développement.
Looy développé? Looy développé, Ndiaye?
Dama ne développement.
Baaru yaa ngi ci vision 2050.
Man weesu naa foofu. Yaa ngi xam nga ne mos ñun duñu wàcc suñu carte, ñun ni xeex ba heure bii. Bëgg changement, bëgg lecture, te bëgg nit ki tabaxal la Sénégal. Bëgg mu ñoŋ, maanaam nag leeralal carte yi nga xamante ne dañoo ñëw di jéem a nuróole, waaye ko sell gi boo ko rombee photoom, xet gi rek bu la xeeñee da ngay xam ne Seydina Ousmane moom moo toog noonu nekk verte boobu. Képp kuy pirate xamal ne pi amul pee bi. Te amul leer gu mel ni Seydina Ousmane.
D'accord.
Loolu it mën Loolu it mën naa leeral.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Sonko.
Hop, maa ngi jéggalu, man laal naa ko sax mu dem. Maa ngi jéggalu, Ndiaye. Seydina Ousmane Sonko 67 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 67, Macky Sall 6 voix.
Ah, soxna si, ñu ngi lay béggee.
Ñu ngi ziar bu baax Ibrahima, yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Sonko laay woteel man ak suma njaboot ak képp koo xamante ne suma xarit nga ku ma xam. Foofu rek am nga fi 20 personnes, mais comme que man kese nga jël, amul problème. 20 personnes am nga ko fi, 20 ak man muy 21.
Muy d'accord, merci beaucoup, merci beaucoup Ibrahima.
Kontaan naa waay.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko mu ngi ci 68 voix ba tey, Macky ngi ci 6. Seydina Ousmane Sonko ngi ci 68, Macky ngi ci 6 voix.
Salaam.
Waaw Babs, ñu ngi lay ziar.
Béti ba Sonko sant, ça va, yal na Yàlla nangu cher.
Amin, amin.
Juste nag li ma lay confirmer nii, dama bëgg nga déglu ko bu baax a baax. Xam nga lu tax ñu leen di jox majorité? Ñun jeunes yi bëgg voter pour jox leen majorité. Dañoo bëgg ngeen téye lépp ba tey jii nii bu ñu diir bi ñu mayee, parce que instant bii nii dañ leen di bàyyi ngeen liggéey pour en cas ñun bu ñu demee ba war a yënguwaat ndax ay raison, ñoom ñu mën ko comprendre. Du ñu bëgg majorité bi dem feneen, dañuy bëgg jox leen lépp pour ngeen mën a liggéey ak seen sago. Mais ngalawaay ñun tam, xam nga ñun ba ñuy njëkk a xeex pour teg fi, dañu gis Sonko mu ñëw taxawee taxawaayu guerrier boo xam ne nii du woon suñu option, mais gis nga dafa ñëw imposer benn ngëm-ngëm boo xam ne dafa tax ñun ñu topp ko ci. Ci biir loolu gis nga Yàlla daf ñu won moom sax ndekete Yàlla du ko fi teg, day teg keneen koo xam ne da doon xeex pour moom. Léegi nag dinañ def tout ñun, parce que fii loolu mooy suñu option, mooy ñii dañu jug pour liggéey, duñ leen xañ dara. Xaw ma nag lu Yàlla di def, mais ñaan nañ ñoom ñu am majorité assemblée ba lépp lu ñuy décider nga xam ne seen choix lay doon, pour bu ñu toogee d'ici 2 ans, 3 ans, ñun nañ ci yëg suñu bopp, gis ne ah, ñii liñ teg seen loxo kat dal na suñu xel. Waaw, bu dul lool nag na woon fa woon rek, ñun Sénégal la ñu ñor.
D'accord, merci beaucoup Babs, merci beaucoup, kàddu yi rafet na, merci beaucoup.
C'est bien.
Seydina Ousmane Sonko 69 voix, Macky Sall 6 voix.
Tu vas mettre sur moi.
Seydina Ousmane Sonko 69 voix, Macky 6 voix.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek leen di voté, ñun moom rek leen di topp.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Mais macha Allah, sa lok fii rafet na, mënuma yëg sa live te duma la ko wax. Sama yos Yàlla na mel ni sa yos.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup, c'est gentil. Merci.
Merci, ok.
Merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 70 voix, Macky Sall 6 voix ba tey. Yi tamit dina sotti.
Voilà. Oh, je me fais tomber.
Allo.
Waa SMS, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar soxna si. Waaw, ñun ku sell ki rek la ñuy topp, ku sell ki rek.
Merci beaucoup, merci beaucoup SMS. Seydina Ousmane Sonko 71 voix, Macky Sall 6 voix ba tey. Waaye xanaa Macky amul ay mbokk. Seydina Ousmane Sonko 71 voix, Macky Sall 6 voix. Daouda, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér, alhamdulilah.
Ko votel?
Di ma jarul laaj ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Moo ngay votel.
Ngir Yàlla, ñu nekk ci commentaire yi, patriote yi, ñu bañ a tontu te Yàlla tax.
Surtout ça.
Waaw, ñu bañ a tontu te Yàlla tax, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy dugg pour ruube. Ngir Yàlla bu leen tontu. Patriote yi may waxal lay wax, bu leen tontu.
Dëgg la.
Defal leen ñu ay kër rek, def drapeau Sénégal bi.
Avancé.
Waaw, avancé, jeex na tàkk.
Merci beaucoup Daouda, merci beaucoup, merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 72 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 72, Macky Sall 6 voix. Baba, ñu ngi lay ziar.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay ziar. Bu Thiès. Koy voter?
Ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam honorable.
Betty, ça va? Yaa ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, yaa ngi am jàmm?
Ça va. Man boo gisee sama tur moom, est-ce que jar na laaj ku may votel?
Honorable.
Allez, une voix de plus. Voilà, une voix de plus.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Allez, bonne soirée, sister.
Merci à vous aussi, bisous.
Ciao, ciao, merci.
Seydina Ousmane Sonko 73 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 73 voix, Macky 6 voix. Maam Man Niass, ñu ngi lay ziar.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Koy votel?
Sonko.
Sonko. Li ñu koy waxee sax daa neex, Sonko. Merci beaucoup, c'est gentil. Seydina Ousmane Sonko 74 voix, Macky Sall ba tey ci 6. Non. Ñi nga xamante ne yéegoon nañ sànq di voté, xàmmee naa seen profil ak seen tur yi. Ban boo leen yéegee dama leen di wàcceewaat parce que da ngeen après da ngeen may juumloo rek, te c'est très important sondage yi may def. Mass, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ça va, lépp jàmm.
Ça va, alhamdulilah. Koy votel?
Xanaa ko sell ki rek, Sonko képp la ñuy topp ñun. Ak
Merci beaucoup, merci beaucoup Mass. Ba récupéré nga sa carte électeur rek.
Yàgg na, dama defoon kay jot élection yi laa defaa yor ci député ci carte Yàlla, jógee Dakar dem Kébémer wote ji, dañu wote ji ñëwaat.
D'accord. Merci beaucoup Mass.
Merci.
Seydina Ousmane Sonko 75 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 75 voix, Macky Sall 6 voix. Sall 6 voix. Iba Seck, ñu ngi lay ziar.
Ma delloo ziar.
Koy votel?
Man ak sama emprunté, man Ousmane Sonko, man ak sama soxna ak emprunté yi ci atelier ba, ñun ñëpp Sonko. Waaw. Waa kër gi ñëpp Sonko, dégg nga.
Apprenti yi ñoo la Waaw, d'accord. Merci beaucoup.
Ñoom ñëpp Sonko lañu. Kër gi kay dama leen a dictateur laa ci kër gi. Ñoom ñëpp kër gi kay képp Sonko rek ba ci biti.
Ku voté wu Sonko doo joxe dépense.
Dictateur laa fi doxal. Doo bokk ci kër gi, Sonko rek moom, Sonko rek. Jaajëf waay. Sonko rek.
Merci beaucoup. Mais da ngay gën a sensibiliser ñi nga dëkkal ak sa apprenti yi, genre ñu dem jëli seen carte électeur.
Waajal le 17 pour ñu mën a am majorité biir assemblée, incha Allah.
I soxna si, loolu mat na ba pare, billaahi.
Kon baax
mat na, mat na.
Baax na.
Loolu mat na bu yàgg.
Merci beaucoup.
Man ko soxna si, loolu mat na ba pare.
Ay, maa ngi jéggalu, man sama loxo bi dafa gaaw de, maa ngi jéggalu Iba. Seydina Ousmane Sonko 76 voix, Macky non, xaaral, non, yow mi jëloon naa la sànq, xaaral, danga may ay waay, ñi def seen demande ba pare ba voté, ngir Yàlla bu ñu voté waat, xamee naa seen profit yi, dañ may juumloo rek. Seydina Ousmane Sonko 76 voix, lan la 77 je pense pas.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man si na nga def?
Ça va, alhamdulilah sëriñ.
Man dama ne lu ma doon wax, maanaam siis Macky Sall yooyu.
Waaw.
Siis yooyu. Maanaam boo fi doon fanaan ba suba du ko romb. Gis nga Sénégalais yëpp laa la wax, yëpp yëpp. Macky Sall dafa génn ci seen xol yi, ñu dugal ci Ousmane Sonko. Booy boo nga xam ne boo doon jàpp fii ba suba ca fajar, Seydina Ousmane mu sell mi moom la ñëpp di wateel. Moo yor réew mi, moom lañ bëgg. Yow mii sax wuyu ma, lii waajoon wax daan dictateur laa ci kër gi. Ñun Sénégal lañ nekk ay dictateur far ñëpp Sonko lañ. Dégg nga li nga wax nag, sensibilisation, maanaam ñu jëli carte yi. Mooy li am solo. Képp koo xam ne jëloo woon sa carte, demal ci fa nga ko déposé woon, commune yi wala sa préfecture yi wala mairie yi wala fu mën a doon, nga jëli sa carte daas fanaanal. Sensibiliser ñu jëli carte yi, ñu ko jotutoon ñu téye woon leen ba watuñ élection présidentielle, nañ fexe jëli seen carte yi fu ñu ko mënoon a déposé, mooy li ëpp solo.
Dëgg la.
Ci la dañ ndékki diglaañ bu ne la danaa la jox reer ak ndékki suba, war nga koo gëm.
Dëgg la.
Ok, merci beaucoup, allez, bonne
Merci beaucoup, kàddu yi am na solo, merci beaucoup. Seydina Ousmane Sonko 77 voix, Macky Sall 6 voix. Seydina Ousmane Sonko 77 voix, Macky 6 voix.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ça va Seydou, ñu ngi ziar bu baax a baax. Koy voté?
Soxna si, yaa ngi may tooñ de, barke Yàlla tooñ nga ma de, sama xol tàng na trop.
Ci lan?
Mere naa la lool. Nga ne ma ku may? Ku may?
Ma ne Koy voté?
Soxna si, li ngay wax mi ngi daw sama.
Seydina Ousmane Sonko mu ngi ci 77 voix, Macky Sall mu ngi ci 6 voix.
Salaam.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Waaw. Yaa booy, man. Man ak sama ñaari jabar ak sama yaay ak sama maam ak sama papa, ñëpp Sonko la ñuy wotal.
Voilà, xëy na la ñu demuñ ñuy ñëw par force bëgg a voté seen waa kër yëpp.
Baax na, moom lay wotal, dégg nga, Sonko la ñuy wotal ñun.
Merci beaucoup, merci beaucoup Pape Diop, merci. Lii mooy vrai dictature nag, barki Yàlla, yéeg ñëw voté seen waa kër ñëpp jàpp ñàmburam nag. Seydina Ousmane Sonko mu ngi ci 78 voix, Macky Sall mu ngi ci 6 voix. Seydina Ousmane Sonko mu ngi ci 78 voix, Macky Sall 6 voix. Ñii di voté ci commentaire yi compté wul, ñii di voté ci commentaire yi compté wul.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ñii di voté ci commentaire yi compté wul. Ku bëgg a voté rek da ngay yéeg.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man duma sénégalais, ma Sonko rek, Sonko rek laa topp. Waaw.
Waaw, d'accord, inchallah, merci beaucoup.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ok.
Moom nee na du sénégalais, donc cela veut dire que votam du compter, du ma ko bind. Mais merci beaucoup, franchement, si participation bi, merci beaucoup. Mais merci beaucoup, franchement.
Xam nga ne ñun Sonko rek la ñuy topp, topp ñu keneen.
Sonko rek la ñuy topp.
Sonko rek.
Merci beaucoup.
Barke Serigne Touba, moom rek la ñuy topp, topp ñu keneen.
Merci beaucoup.
Ok.
C'est gentil. Seydina Ousmane Sonko 78 voix, Macky Sall 6. Macky Sall 6 voix, Seydina Ousmane Sonko 78. Guèye, ñu ngi lay ziar. Ñi bëgg a votel Macky, genre dama gis kii honorable mu ne Guèye, on est démocrate, tu peux faire ta demande. Képp koo xamante ne bëgg nga votel Macky Sall, man amul problème de, mun nga yéeg sans injure nag, maanaam lépp ci base si respect rek, comme waa Pastef nuñ koy defee, woote wax Seydina Ousmane Sonko wàcc ci fair play. Voilà, c'est ça. Mais bon, wax ma bu kenn woote, ah, c'est très important. Ñiy far fii, ñiy far fee, wax dëgg fa Yàlla, loolu moo koy neexal. Donc ku bëgg a def demande rek mun nga def sa demande. Seydina Ousmane Sonko 78 voix, ba tey Macky ci 6 la yam. Baye Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Si loo nekk, fay naa la, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Non, man Seydina Ousmane Sonko laay woteel.
Merci beaucoup.
Mais man nag suñu waa kër ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñuy woteel de, est-ce que loolu dana compter?
Non, du compter sa bos yow, comme yow yaa woote, sa vote rek la ñuy jël.
Ah, mais leer de.
Merci beaucoup Baye, merci beaucoup, c'est gentil. Ñu ngi lay ziar bu baax ñaan. Koy voté?
Man président Macky Sall laay woteel.
Macky Sall ngay votel, d'accord, merci beaucoup.
Ok.
Merci. Macky Sall 7 voix, Seydina Ousmane Sonko 79 voix. Macky Sall 7 voix, Seydina Ousmane Sonko 60 79. Ñu ngi lay ziar avocat.
Soxna si, loo nekk?
Ça va, ça va. Koy votel?
Man sama soxna ak sama rakk ak sama waa kër yëpp Sonko la ñu woteel.
Merci beaucoup.
Jël 15 voix, 15 pour suñu famille.
15 bëri na la, baa ma jël benn yi rek.
Bu jël benn yooyu soxna si, waay bàyyi li nga def bu ma réduire kay.
Baa ma jël benn yi comme que yow yaa woote.
Waaw, kon jël benn en attendant ñu dem sa bureau ba.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Seydina Ousmane Sonko 80 voix, Macky Sall 7 voix. Mbaan Macky waay, Macky am na 7 de. Waaw, baax na. Jëy jëy.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Dolli siyaar.
Koy voté?
Ah.
Koy voté?
Ah, Seydina Ousmane Sonko.
Merci beaucoup.
Waaw. Ok.
Merci. Macky Sall 7 voix, Seydina Ousmane Sonko 81. Babacar, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar biti.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Koy voté?
Ku may votel, Seydina Ousmane Sonko laay votel.
Moom ngay voté la.
Moom laay votel, Pastef ADN na ci ñun.
Baal dem nga récupérer sa carte électeur.
Yàgg na. Man Pastef rek laay topp.
Kon baax na.
Incha Allah dañ koy gagné avec 150 députés.
Incha Allah, merci beaucoup.
Incha Allah, ok.
Ciao.
Ça continue.
Macky Sall 7 voix, Seydina Ousmane Sonko 81 voix. Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax.
Sonko laay votel.
D'accord, merci beaucoup Cheikh, merci beaucoup.
Tapote leen écran bi waay.
Waay.
Kamal, ñu ngi lay ziar.
Dugg naa waay. Waa kay de def waay, dugg naa waay. Ah, maa ragaloon balaa bureau di tëj te voté wu ma waay, ma waaye di.
Dugg nga kay, dugg nga, demande yi bëri rek.
Ma ni ko ku sell ki, ku sell ki. Fa tabarakallah, man ak sama ñaari jabar, sama ñaari doom majeur nañ bu soobee Yàlla, te jëli naa seen carte d'identité, jox naa leen ko.
Merci beaucoup.
Moom ku fi votelul Seydina Ousmane moom, xam nga ni moom yat bi dina la dal soobee Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci ndafa, Yàlla nañu Yàlla musal ci ndafa juróom-ñaari yoon ak ay gouvernement am ak ñoom Amadou Ba ak ñoom Bougaas ak ñoom ñëpp, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom.
D'accord.
Yàlla bu ma dajeeg seen
Merci beaucoup ci sa vote bi. Merci beaucoup Kamal ci vote yi. Demande yi ñoo bëri, moo tax du ma nangu kii yàgg, moo tax demande yi dañoo bëri. Seydina Ousmane Sonko 82 voix, Macky Sall 7 voix.
18 ci weeru octobre te centre Abdou Diouf bu Diamniadio.
Salaamaaleykum. Naka mu?
Yi di dippee nag états généraux de l'industrie, du commerce et des PME PMI.
Alhamdulillah. Ku sell ki laay votel, ku sell ki.
Ak ci gox goxaat Lu ko dalee fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru
Ku sell ki laay votel. Voilà.
D'accord, merci beaucoup.
octobre jàpp 10 fan ci weeru décembre.
Ok, thank you.
Seydina Ousmane Sonko 83 voix, Macky Sall 7 voix.